Allah, noonu la. Yéen borom baax nga. Barke Seydina Muhammad, borom baax nga.
Aduna amul solo.
Awa Mbaye ngi nii.
Awa. Yaay Mbaye ak Ndeye Fatou.
Daa ne bay kay.
Na mu ne rek day lekk sa passé bàyyi.
Léegi indil naa.
Da nga bëgg a xam
Déedéet, déedéet.
Nga dabi ko.
Awo, yaay Mbaye ak Ndeye Fatou ngoog. Waaw, kontaan nañ, kontaan nañ de. Waaw, waaw.
Pañe Ramadan.
Waaw, pañe baa ngoog.
Pañe Ramadan, pañe bu riis, barki Yonent bi. Li bàyyi ko, macha Allah. Waaw, waaw, laf cat, laf cat. Pañe Ramadan baa ngi nii. Waaw, def dérangement ak déplacement, jamono bi neexul, weeru koor lañ nekk, jot amul. Def pañe Ramadan nii, seet si yaayam. Dëgg neexul, barki Yonent bi. Li lañ doon ñaan Yàlla te Yàlla def na ko. Macha Allah.
Lamb amati na ndam.
Lamb amati na ndam. Barki Yonent bi, awoo bul jooy. Gis nga yaa ndey. Yaayam a ngi nii di jooy. Awoo ngi nii di jooy, xol bi sedd na.
Njetaya, a sasay ke yeger, den we na ñaaƴa laya.
Eyo, sasay ke yeger.
Wawa mbul.
Den we na ñaaƴa laya.
Roga ciyangamo to ciye yono fo, ino mbuk yo na mbiya.
Eyo,
sasay ke yeger, den we na ñaaƴa laya. Ndey Fatou Ngom de ceyo dama nama Mbayang Ngom. I mbogu com